Ça va.
Boy.
Waaw.
Daa mel ni ci yoon nga nekk de, da ngay génn.
Yaa ko tal. Fii teel sa dimanche booy nga nekk naan ngay job. J'ai des choses à faire, bàyyi maa toog fii di job.
Li ma def boy, je n'ai que ça, lii laa am, loo bëgg ma def?
Lii yëpp yaa ko yóbbee sa bopp. Boo jëloon beneen teg ko ci côté. Da ngay dégg jàmm. Lii yëpp du la si fekk.
Ci wér na quoi.
Mais booy, pare ma dégg nañu de.
Bàyyi ma gérer loolu.
Waaw, kon baax na.
Mais yow madame, attends, yow la da nga mer wala looy romb di ñàngal nii wala li Gabi wax moom nga prêter attention ni ba ciy mer? Gabi bu ko faalee, Gabi c'est un farceur.
Man sax ci loolu laa bëggoon ñu wax. Yow yoon la ngay xëy chaque jour di dem di liggéey, di ñu bàyyi man ak Gabi kese ci biir kër gi. Pour yow loolu yoon la? Dëkkandoo yi dañuy gis ñun ñaar dong ci kër, lan la ñuy wax?
Waaw, mais lu nekk ci loolu, Gabi sama xarit la, yow sama jabar nga, et puis Gabi am na jàmm, boo ko yaatalee ci kër gi rek mu xaj fi.
Kenn yow Gabi du benn xale, magum jëmm la. Lan moo tax mënoo ko bàyyi mu génn, nga génne ko kër gi mu demal boppam?
Yow attends, yow kon caaxaanoo?
Caaxaan dama laa nuru kuy caaxaan.
Kon yow da nga décidé ni Gabi dafa war a génn kër gi?
Waaw.
Pour lan Gabi di génn kër gi?
Gabi nekkam ci biir kër gi amu fi benn njariñ.
Mais yow dimbali ma, kër gi yow yaa ko moom wala man maa ko moom? Kër gi maa ko jënd ak sama xaalis. Et puis fii maram ñaata néeg ñoo fi nekk? Da nga mën a occuper néeg yi fi nekk yëpp. Gabi va rester ici par A ou par B. Fii c'est ma maison.
Xam nga kër gi kañ la noppee nekk sa kër? Ba ma takkee man dugal ma ci biir kër gi la noppee nekk sa kër. Te li may wax wax naa ko ba pare te duma ci delluwaat. Gabi mooy kii génn kër gi ndax kër gi sama kër la, maa fi sëy.
Gabi fenn la demul. Yow nga jël say bagage génn moo gën a yomb Gabi jël ay bagage am génn kër gi.
Loolu nga wax. Gabi de mooy kii jël bagage am génn kër gi te duma ci sax waxaat.
Loolu nga wax?
Waaw. Xamoo sax li lay yow, danga xamul ci koy Gabi moo tax nga koy jëlal paar noonu.
Ça va. Assez quoi. Bu fekkee ma ni la ko gisee, moom moo gën ma dem.
Boy, xam nga la, arrête ça. Man j'ai déjà pris ma décision. Xanaa yow nga décidé génn kër gi.
Tu as entendu? À chaque fois maa ngi muy yow yaay daanu. Ñu gaale bi nii ñu génne ma si tuuti nga si laa la wax.
Yow de yaay kiy génn gaale bi.
Ah bon?
Su ma la ko waxee war nga koo gëm. Xam nga ñàkk fayda weesu nga bàyyi seen kër ñëw fii nii danga koy tas, waaye tuuti nga ci.
D'accord.
Duma wax say wax ndax yow mankaan kunkaan nga.
Merci.
Irresponsable bi nga doon.
Eh, je t'arrête. Ay irresponsable nga toog yu tudd.
Maa koy tudd ba mu neex ndax dangaa irresponsable.
Da nga bëgg da nga bëgg xam tey dinaa la xam si nga sa grand frère ak sa jëkkër ñoo gën a irresponsable fii que ce soit.
Waaye ñoom ñu ngi seen kër gérer seeni jabar mel ñu ni yow.
Ba tey baax na, laisse-moi terminer. Xam nga sa grand frère dafa ëmbal doomu jàmm, bàyyi ko Gàmbi daw ñu fii. Responsable weesu loolu noonu. Deuxième épisode bi nag diggante sa jëkkër la, tu verras les conséquences.
Kii duma ko gëm sax, dana yàq der.
C'est ça.
Chacha, bu ma fontoo waay.
Non, c'est pas Chacha, toi aussi.
C'est qui?
C'est Gabi. Je ne connais même pas ma voix.
Gabi.
Bien sûr. Asalaamaaleykum.
Ça va? Nice.
Ça va ci loolu?
Ci la nekk.
Yaa ngi si jàmm baax?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Naka mu?
Sant Yàlla bu baax.
Merci.
Ah, gën ñoo gisee de.
Ah, man de maa ngi nii.
Oui, mais baa yaa ngi ci jàmm baax.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka yi tey?
Ah, ça va, ñu sant.
Ah, non naa la.
Billaay maa nga raw.
Mais naka tàngoor bi?
Ah, tàngoor bi ñu ngi ci kawam rek yow. Yaa xam ci seddaay bi ñëw na.
Loolu la nag, Sénégal moom dafa tàng trop sax. Ah, mais tey kontaan naa ci yow de.
Ah, yow maa la gën a kontaan.
Yow boo ñëw kër jàmbur doo tàggoo.
Ah bon, ko xanaa lu bees la depuis quand rend sens interdit sa gaal?
Imagine boo ñëwoon fekk fi Madior, loo may wax?
Ah mais c'est quoi le problème? En fait, je le départ, hein. Il paraît que le gars a assuré. En fait, bref, ma loolu indi ma fi sax. Parlons entre nous deux quoi, yaakaar naa c'est mieux.
Ok, yow waxuma la sa mission bi foofu toll.
Non, mission bi, t'en fais pas, le premier coup est déjà paré. Instant bi gars yi ñuy toj.
Ah.
Yàlla xam na ko, instant bi yow rek yaa def te il faut que tu saches que la guerre a commencé. Ba pare nga rek.
Ay yow ndeysaan, kontaan naa.
Non, mënoo maa gën a kontaan.
Non, maa la gën a kontaan.
Ah, loolu mënul ne, man mi nga fekk si kër maa la gën a kontaan, wax dëgg Yàlla.
Yow tamit nag danga koo jar rek moo tax.
Ah, loolu de am na moom.
Ak keroog li nga ma defaroon. Xam nga mënoon ngaa mel ni ñeneen ñu romb ma ci mbedd bi nga ne kii mooy loolu doo ma faale, mais nag maa ñëw jàppale ma, aidé ma. Ah, indi ma sama biir kër.
Ndeysaan.
Mënoon leen si bañ a fekk.
Ah, mais loolu dara nekk ci, loolu ñoo ko bokk.
Non, lii loolu dafa raar pour nit ku koy def.
Sama jigéen nga. Ah, loolu dara nekku ci.
Waaye man maa ngi ci jàmm.
Mais ci loo nekk nag? Baa yaa ngi ci jàmm baax a baax.
Ah, maa ngi sant Yàlla. Xoolal, maa ngi indi laa ay quelques kii laa.
J'espère que pare nga.
Waaye yow ba ma pare du tey, yow xam nga ne maag Joor du kom.
Mais attends, il paraît que yow da nga commencé intéressé si Madior.
Bàyyil yooyu, man mission bi rek moo ma fi indi parce que yow yaa ma jëlee fii ba Gambie, ma ñëw Dakar rek ngir yow pour mission bi, mais du leneen teel yooyu.
Effectivement, loolu laa bëgg nga xam quoi, que ni mission rek moo fi indi, après bu jeexee jeex na.
D'accord,
Ok, baax na. En fait, man j'ai pas assez de temps.
baax na.
Maa ngi ñëw dem ah.
Waaw d'accord, am problème.
Allez, bye.
Après lu ci mën a am rek nañ déggante.
Baax na.
Ok.
Mais lii jaru ko woon nag.
Non, yow xam nga lii dafa ndaw sax. Laay billaay xeeb naa ko, li nga def ci man moo ëpp lii.
Ah, mais sonal naa la de. Tey de mbégte maam mu wax dëgg Yàlla gëj naa ko am trop.
Mais ana soxna si?
Non, man nag célibataire laa.
Célibataire. Non, yow wax ma leneen.
Célibataire bu mag. Non, looloo nekk, looloo nekk.
Non, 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 loolu boobu mënuma koo dégg.
Am nag li ma la wax am de.
Waaye ah, célibataire xanaa xale yi gisuñu la.
Célibataire bu mag. Ah, xale yi ñuy xool. Te man sax ay mbëggeel nii dafa nekkul sama bopp bi.
Lu tax lool?
Chacha, man li ma dal kum daloon ku ne, waxuma la sax bëggante, waaye foo dégg kuy bëggante ku ne danga koy dal. Ndax lu metti moo ma dal.
Lu metti ko?
Teel a ñàkk waajur bu jigéen, ñu ne déetawaay nga teg ci bu góor. Waxi nopp ki ma gën a bëgg sama àdduna, ma toog benn jour ñu woo ma téléphone ne ma dafa décédé. Loolu metti ma lool.
Ndeysaan.
Mu doonoon koo xam ne ci man kuy defar sama àdduna. Ku nekkoon ci yoon boo xam ne tey jii mënoon naa ne bu ma tegoo ci yoon rek moom moo tax.
Metti na.
Nga xëy ñu ne la wuy dina borom. Loolu amul lu ko gën a metti. Ba tax na daal ay bëggante nekkul sama bopp.
De xanaa xamoo ne ni li gën a metti ci àdduna mooy perte sa yaay ak sa pap, surtout ma sa yaay. Ah, man de moom maa lay jaale ñëpp ñi nga ñàkk say parents ak ñi la proche, toutes mes condoléances. Mais tu ne penses pas que loolu bu jàllee la vie continue? Yow tes parents leen instant bi liñ soxla leen rek la nga toog ñaanal leen Yàlla xaare leen àjjana yu gën a kawe. Ki nga ñàkkoon nag te defoon yaakaar ci moom, Yàlla mën na laa wane la keneen bu yaakaar ne moom jóge na fi rek que yow sa vie jeex na. Man daal li ma lay conseillé leen rek la en tant que sa sœur, que daal nga essayé may keneen deuxième chance ngeen nekkaat xool daal te xam ne peut-être kooku nga yaakaaroon ne moo gën ci yow dina am keneen ku ñëwaat ko xam ne mooy gën ci yow.
Ah,
Ah, man de loolu laa ko gisee.
baax na, li nga wax dëgg la, naa ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Du ma ne nag Am ku ma bëggee comme moom dinaa ko am, waaye du yomb.
Essayé rek. Di nga gis ku la gën a bëgg nii. Xam nga ne mbëgg la mooy raw sax sa bos bu mu la bëggee woon.
Waaye Yàlla baax na. Yaa wax loolu.
Maa wax loolu.
Kon baax na. Kontaan naa ci yow nag. Comme loolu nga wax.
Xam naa maa ngi yeewee.
Benn problème, baa ngi ñëw puus la, mais mënoon ngaa toog ba si kanam.
Bàyyi ko mu garaaw. Pour sa déplacé xam nga fii moom.
Mais daal Xamal ni kontaan naa ci yow trop sax.
Maa la gën a kontaan yow.
Tey li nga def moom mbégte rek laa ci jëlee.
Ñoo ko bokk, dangaa baax.
Ah, mais yaa ma gën a baax.
Yow li ma defaral nag du lu tuuti de.
Ah, loolu moom du dara ndax sama jigéen nga.
Billaay. Dañ ma defal, mais xaaral.
Ah, sama jigéen nga.
Maa ngi jug dem.
Maa ngi ñëw puus la.
Waaw, ba léegi demul.
Maa ngi il paraît que am na si porte bi.
Pas du Madior.
Mais je sais pas, mais comment faire?
Lii rek laa la doon wax sànq.
Non, grave, grave, dañu gérer loolu. Et qu'est-ce qu'on va faire?
Mais lan mooy sa problème ba may fën boobu ba léegi mun a maa tijji?
Fii Madior, dama nekkoon ci toilette bi doon sangu, gisoo maa ngi doon génn.
Yow man maa ngi dégg bunt bi di yëngal depuis sànq nga naan may dama doon sangu, maa ngi doon génn.
Fii bon bruit, man doog maa fi nekk te dama duggoon ci toilette, dama doon sangu.
Waaw baax. Ça va?
Madior, yow lan nga fiy def? Boo fi ñëw doo ma woo sax ne ma yaa ngi fi ñëw.
Oui. Man da ngeen maa bëgg a dof la wala lan? Bu ma demee fële ñu ne ma ça va pas, bu ma ñëwee fi tamit bëgg ma andi problème. Yow yaa ma mën a comprendre tamit. Bref, man loolu andiwuma fi tey. Tey dama fay ñëw pour ñu waxtaan. Waaw, li ñu doon wax la dernière fois, xalaat naa ci bu baax a baax, jël naa sama temps xalaat ci bu baax. Li nga bëgg dinaa la ko defaral, dinaa la fekk ci li nga bëgg. Ba ma demee kër ga, sama jabar daf ma annoncé moom tamit elle est enceinte. Donc loolu mënuma ko boole ak yenn problème yi. Instant bi nii nag yaa ma si mën a jàppale, parce que bëggatuma nga ñëw suma kër indi fa problème, su boobaa ci man lay metti, tu comprends?
Madior.
Lenn dinaa la ko promettre, mooy que ni nga bëggee ma fi ñëw, dinaa fi ñëw de temps en temps, d'accord?
Ok, d'accord. Man lenn rek laa bëgg Madior, man di la gis kese laa bëgg, bëgguma leneen. Su ma amee loolu rek day mel ni am naa lépp.
D'accord. Bu dee loolu kese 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 la, jàppal ni jubóo nañ, du ñu am problème, parce que dinaa def le maximum, dinaa def le maximum ba nga xam ni dinaa fi ñëw de temps en temps, heure ba mu soxlaa ma mën a ñëw. Dinaa def le tout daal, mais encore une fois je compte sur toi nga jàppale ma si côté, parce que xam nga rek instant bi nii bëgguma problème et tout, donc yaa si mën a jàpp.
Ok, t'inquiète, bu ma xalaat.
D'accord, léegi man aw ma toogaay, damay dem parce que dama war a génn, loolu moo taxoon ma jaar fi, mais damay dem nii léegi.
Waaw, doo toog ba ci kanam sax.
Gannaaw bàyyi ma bàyyi beneen yoon ma ñëw.
D'accord.
Léegi jàppal ci lii après.
Waaw Madior, di nga ma jox.
Waaw, jàppal ci loolu rek, jàppal ci loolu ba ma ñëwaat. Ok, maa ngi dem.
D'accord. Ok.
Mais yow lan moo xew, lan moo yëngu sa kër gi nii?
Lan moo yëngatu fan? Fii dara yëngatu fii.
Yow déggoo bruit yi may dégg?
Yow temps yi daa mel ne sa xel mi nekk fi de.
Yow xam nga li ma lay wax, lan moo yëngu sa kër gi?
Fii dara yëngatu fi Madior.
Waaw baax na, man maa ngi dem sax. Frère. Oui frère. Sinon
Cool, ça va, alhamdulillah. Boy, je sais que ni Maram sa rakk la et tu as toujours été juste avec moi. Mais cette fois-ci, dama bëgg nga wax ma lan laa war a def parce que jaaxle naa trop.
Boy, lenn rek laa lay wax mooy gis nga sa xarit moom, muy man muy keneen a ci yem, lu mu yàgg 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 sa xarit lay doon. Mais ta femme nag boy, c'est ta famille. Ñoom ñaar ñëpp yaa ma leen gën a xam. Problème yow yaa ko mën a régler, man mënu ma la cee wax lu sori. Lenn rek nag laa lay xamal, gis nga booy wax sa xarit ci sa kanamu jabar, xamal nooy waxee moom, parce que tamit démb yéen ñaar la woon balaa su jabar. Mais tamit sa jabar booy, il faut que nga koy valoriser say kanamu xarit, si ay kanamu nawleem aussi, comme moom nu mu koy defee. Entre ta femme et ton ami, c'est comme une balance. Boo dooleelee kii rek yaa ngi daaneel kële. Donc là yow yaa si mën na toog jël say décision ferme. Te man là je te fais confiance boy, fils, relax boy, lii day jàll, d'accord? Mënuma cee sori, je te dis juste une chose: lépp looy mënti def, tu réfléchis bien avant de le faire.
Ouais. Encore une fois, merci. Tu es et tu resteras toujours un frère pour moi.
Gis nga boy, yàgg naa nekk si ay situation, ay problème yu ñàkk fayda, di la woo ngay dagg sa yitte ñëw taxawuma. Donc man je te rends juste la monnaie ta pièce. Bu doon yow la, nun nga koy defee sans hésiter, d'accord? Nañ dem ñibbi, dafa guddee instant bii nii.
Allons-y, amul problème.
Acca.